Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ma leen nuyoo, jaajëfal leen, bëgg leen bu baax a baax. Ñëwaat di indi benn histoire boo xam ni dafa dox ci diggante benn tailleur wala boog benn maam boo xam ni dafa bëggoon jàngal benn sëtam benn leçon, benn bind bu am solo ci dund bi. Ñu ñëw xool lu histoire bi wax. Dañuy nettali ni amoon na benn bés benn ñawkat, benn tailleur bëgg a jàngal sëtam bu ndaw bi benn bind bu am solo boo xam ni daf ko koy jàngal ci yoon bu spécial. Ñawkat bi benn atelier bu ndaw la yoroon boo xam ni ci lay fàggu li muy suturloo. Amoon sët boo xam ni sët bi daf ko bëgg loolu, dafay ànd ak moom chaque jour saa bii xëy ci atelier ba. Te it sët bi dafa bëgg toog di seetaan maam ji mu yor pusaam ak ciseau di ñaw ay yére yu rafet. Tombeek benn jour ba ko maam ji bëggee jàngal bind bi, maam ji lal benn tissu bu mag, tissu bu bees peq, jël ciseau bi nga xam ni ciseau bi moo gën a cher ci li mu yore, mu commencé di dagg tissu bi, di dagg ba def ko ay dogot yu ndaw. Waaye maam ji naka la pare ci ciseau bi, sànni ko ci suuf tànkam, mel ni amu ci soxla. Loolu yépp sët baa ngi toog di xool maam ji, te it jëf jooju, réaction boobu xaw ko jaaxal tuuti. Maam ji pare dajale dogit yu ndaw yi, jël pusoom bi nga xam ni moo gën a yomb ci lim yore, dajale tissu yi, commencé di ñaw ba defar benn yére bu rafet, complète bu rafet. Waaye ba mu paree ci ñaw bi moom, cette fois-ci dafa jël puso bi roof ko ci kaala gi nga xam ni mu ngi ci kaw bopp bi. Sët bi nag mënatul nëbb kumpe gi nga xam ni moo nekk ci bopp bi. Mu laaj maam ji na ko: "Waa maam booy, lan moo tax ciseau bi nga xam ni moom moo gën a cher ci da nga yore, ba nga ci pare nga sànni ko sa suuf tànk, mel ni ku ci amul soxla, te puso bi nga xam ni moom jarul dara, ba nga ci paree moom danga ko roof ci sa kaala, ci sa kaw bopp sax?" Maam ji ne ko: "Doom, ciseau bu cher bii ngay wax, boo xoolee moo jël tissu bi def ko ay doget, fekk tissu boo xam ni dafa doon benn, mu tàqale ko, dagg lii fi mu jëm fii, dagg lii fi mu jëm fële, ba nga xam ni léegi tissu bi kenn mënatu koo jariñoo, baaxatul. Puso bu ndaw bii ngay wax nga xam ni jarul dara, moom moo jël dogit yooyu ba amal ci yére bu rafet boo xam ni ku xool xemmem ko, ku ko xool bëgg ko." Loolu mooy nit ñi suñ biir. Am na si ñoo xam ni foo leen fekk ñi ngi dox di yàq, ñi ngi rambaaj, ñi ngi jëw, duñ wax lu baax ci kenn. Ñooñu day baax ñu teg leen seen place. Amit ñoo xam ne foo leen fekk ñi ngi bennale, ñi ngi wax lu baax, duñ nangu mukk seetaan diggante boo xam ne dafay yàqu. Ñooñu seen place mooy ñu aj leen ci kaw. Doom, na nga doon puso bi nga xam ne day dajale, di bennale ay mbooloo, di def lu baax ci biir ay nit ñi. Te it bul doon mukk ciseau bi nga xam ne dafay dox di teqale ay nit. Bul lijjanti ba xam yaay ko gën a baax wala yaay ki ëpp am-am, déedéet. Waaye fexeel ba doon ki nga xam ni ku am susi yaakaar la, saa bu ñëwee dinga ko xelal. Ku la tooñ ñëw di la jéggalu, saa bu agsee na nga ko jéggal, na nga ko baal. Te fu la sa mbokk, sa xarit soxlaa pour nga dimbali ko, ngall na nga ko dimbali li nga mën. Doom, jàngal ak joxe, donte ci jamono yu muy gën a mettee. Fexeel ba doon lumière bi nga xam ne dafay leeral nit ñi, dafay partager bonheur ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci entourage am. Ndaxte it na nga xam ni joxe ak def lu baax dalay làqal ay bunt yoo xam ni fu muy tijjikoo doo ko mës a foog mukk. Ñu nit nañ doon sët boobu nga xam ni moom la maam ji di waxal.